Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, am nañ kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, ñu ñëw fii Géejawaay seet si fi xale boo xamante ne wala mag, comme booy ne nañ mag la. Ñu seet si fi mag moo xamante ne mag mu mat a bàyyi xel la ci làmb. Mu fas yéene bëre ci journée le 11 juin bi fële ci Arène nationale, journée Jàmbaar Production. Mu war ci laale ak Liss Ndiago, muy Ndiago or bi. Kooku nag ñu seet si tey Jibi, dañuy dem présenter leen ko, wan ko mbokk Sénégal. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Ay ca Jibi, let's go.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, man la Naaru Sogas. Waaw, wala bëreek Liss Ndiago le 11 juin incha Allah, arène nationale avec Jambar Production. Yeah. Comme li may wax rek, xam nga làmb moom mayante chance la rek. Waaw, affaire yi moom ay mayante chance la rek, ku nekk nag ak sa yoon quoi. Man moom wax dëgg Yàlla mosuma bëri sax koo xamante ni dañ naan mag la wala affaire yooyu noonu. Man ay xale rek laa bëri la. Waaw, te xam nga rek comme que instant bi jëm nañ mag, comme ni ñu koy waxee ñoom. Waaw, ma leen koy waxee man tamit rek, takk màgget yomb na waaye suba la ngénte lay jafe. Noonu la demee. Waaw, xam nga Baba Jaxal moom wax dëgg Yàlla mënatuma wax ci moom lu bari quoi, parce que vraiment jantal doomu aadama la, nit ku baax la. Waaw, mais ma jàpp ni sarax boobu bu fekkoon ni sarax bu kii la kon du demee ni mu demee. Ah, en tout cas daal xam naa ni moom Baba Jaxal Baba Jaxal la quoi, bëri nañ man ak moom ba pare, Yàlla na ko Yàlla mayaat combat. Ci Liss laa jëm, ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee moom tamit. Takk màgget yomb na waaye suba la ngénte lay jafe. Man parewu ma de, ma ni takk màgget yomb na waaye suba la ngénte li moo jafe. Man naar su ma paree rek ku mu mënti doon ci ñooñu noonu dama lay defaral, mu lay neex ak mu lay naqari. Déggoo li ma la wax xanaa, ku mu ci mën a doon ci ñoom dama lay defaral force su mu may neex man laa wax. Man gis naa ku ne, man bëri naa ku ne. Déggoo ma de, lépp ci man lay dépendre laa wax. Man du loolu moom mu yóbbu stade, man kese bu ma neex bu ma demoon stade mu ànd ak ñi mu àndal ñëpp moo dama koy defaral, bu koy neex ak bu koy naqadi. Le 11 incha Allah juin dañ xam ba xam ndax màgget laa wala du màgget. Moom laay xool nii di jaaxaarloo moom di ko wax li may waxuma ko ci biir néeg, ci fàng laa koy waxee mu koy dégg. Déggoo ma de, moom Liss Ndiago laa la wax.
Dama bëgg mu def ci boppam ni takk màgget yomb na, waaye suba la ngénte li dafa jafe. Li may wax rek moom moo ci nekk. Man mag daan na ma, xale daan na ma. Dootul foofu laay waxeeti quoi. Mais man fi ma jëm nii xam naa ko, déggoo ma de. Fi ma jëm laa xam. Su ma paree man du ma moromu xale, du ma moromu mag sax, ma su ma laa xale, déggoo ma de. Dama leen dàq liggéey bi, métier bi laa leen dàq. Maa leen gën a wuyu, maa leen dàq bëre. Barki alxuraan. Déggoo ma xanaa? Nee naa la man su may neex, déggoo ma de, man lu ma déggoo ma de. Su ma jëlee décision man du ñii ñoo may téye, déedéet. Décision fa la déparé, foofu la déparé. Seen côté boobu la déparé. Foofu la déparé ñoom, déggoo ma de. Man dama lay wax démb di la wax tey. Foofu la déparé décision bi. Te dama fay dama fay dama dama moom dama koy defaral ba pare taxawaat foofu. Liis laa la wax, Liis Ndiago dama koy defaral ba pare taxawaat foofu. Génnaguma fa. Dafa am lu ma fa bàyyi woon. Dafa am lu ma fa bàyyi woon. Dama koy leerali ji. Loolu nag code laa koy def loolu. Ay man fekke naa démb, fekke tey. Booy dañuy guitare, ñoom seen guitare solo la. Te guitare dafa bëri ay kii, am na ay basse, am na ay acoustique, am na yooyu noonu. Aman jël sama tànk daa tax nga daan ma. Am na laaj ñi ko jëloon. Aman jël sama tànk taxul nga daan ma de. Déggoo li ma la wax xanaa? Man jël sama tànk taxul nga daan ma. Yegg ma fu sori taxul nga daan ma. Buddi ma yëkkati ba ci kaw taxul nga daan ma. Ngemb moom ngemb la tudd moom, wax dëgg yàlla. Waaw. Waaw, man de ñaar laa yore, ñaari butéel, ñetti butéel, te ay ndoxu géej lay def. Sa waay fii àdduna la. Fii kenn nekku fi, kenn rek a fi nekk, bu yàlla suñu borom kese fi nekk. Wala mooy gàllaaj. Mooy lan? Loolu moom mooy gàllaaj. Ah, bu doon loolu la rek kon bëri yi daanu duñ bari. Làmb esprit la, làmb bopp la ak ñeme. Yow ma mbokk ma dëkk Sénégal, nga ma damay am ay mbokk. Man Sénégal laa dëkk. Kan nga gis mu def ma tëtëf tëf man? Kan? Ma ni kan nga gis mu def ma tëtëf tëf? Man du ma mbër moomu. Man bu ma tëjoo ci géew, bu man mbër mu mënti doon, bu ñu tëjee ci géew nga bàyyi ma xel. Wax jee bari rek. Naar màgget la, naar maa la, naar lii la, naar laa la, mais bu ñu tëjoo ci biir géew bi nga bàyyi ma xel. Damaa saay-saay, dama ko mën. Musuma koo gis nii fës fës. Ah non, woo nañ ma rek, proposé ma ko, ma jël ko. Ko nekkee tamit de, waaw non, man moom wax dëgg yàlla, boo bëggee dégg-dëgg, bi may bëree sama combat bi xam naa ne moom laay bëree. Kenn waxuma ko, man xam naa ne su ma bëree ba pare moom laay bëreel. Te soo bëggee boo paree mën naa la wax. Loolu yàgg na nga naan maay kii wa kaa. Nekkatu fi moom, mu ngi fële. Dugal naa ko ci saak bi ma dugaloon kooku ak ñooñu. Déggoo li ma la wax xanaa, jamono ji, jamono ju ne ak ku nekk ak sa jamono, jamono ji sama jamono la, ku muy neex ak ku muy naqadi, déggoo ma de. Waaye ba leer na. Xam nga wax ko mu leer, leer na. Daf koy fekk ji foofu. Dama koy defaral. Lii dama koy daan. Déggoo ma de. Mu koy neex, mu koy naqari, dama koy daan. Dama lay daan, mu lay neex ak mu lay naqari, dama lay daan. Incha allah. Non, nu mu ñëwee baax. Nu du yar ak teggi nag yii, non, làmb la ñuy def quoi. Làmb la, làmb xoolal ñëpp a yaru. Bu bëggee dégg-dégg, làmb ñi si nekk ñëpp a yaru. Làmb leen di boole rek, mais après bu jeexee jeex na, mais ñi si des ñëpp a yaru. Non, lépp a ngi noonu, amul benn problème, lu ko neex mën naa wax. Su ko neexee, man ragaluma loolu, ragaluma yooyu, dégguma xanaa, man yooyu du yooyu laay tiit, man tiituma loolu. Ah waaw, baax na, bala 11 incha allah. Mu xool ba xam ndax day baat ak tontu. 2007. Waaw, làmb de wax dëgg yàlla moom, comme ni ñu koy waxee rek, te métier yëpp si liggéey yëpp la quoi. Liggéey moom dafa am ñu ci am chance, am na ñoo xamante ni duñ ci am chance. Waaw, ñi ci am chance nag dañuy jàpp ni loolu ñu am noonu suñu borom moom moo leen du suñu borom moom moo leen ko kii, du ay du njàmbaarte wala genre affaire yooyu. Non, non, loolu jagle suñu borom la. Waaw, nga ñàkk ci chance tamit da ngay jàpp ni loolu tamit jagle suñu borom la rek. Waaw, noonu la demee. Làmb moom li ci nekk bari na, te lépp moom wax dëgg yàlla kenn mënu ko wax ndax li ci nekk bari na. Sama combat ak Double Moteur. Non, vraiment mënu ma la wax ne la lii la quoi. Double Moteur dafa ma ñaan yaa non, dañoo bëre man ak moom, daw jàppante, ma dóor ko ba mu yaakaar ne ba yaakaar ne dafa kaaw. Xam nga bi may muy daw di jëli ji sama tànk, ma naan nii sama tànk, may xëcc sama tànk quoi rek daal, mu ànd ak action moom, mu ànd ak action bi quoi. Waaw. Waaw, loolu làmb la, làmb moo mel noonu. Làmb moom bëriwul ñu ci wane seen bëre. Làmb doo ci xam ko mën a bëre vraiment. Làmb bii nii Pour nga xam ci ku mën a bëre, maanaam mbër mi li muy bëree, maanaam bëri bëri mbër bi yëpp di génn ci moom, comme ni nga koy seetaane ci entraînement, ni nga koy seetaane ci, ni nga ko doon seetaane ci mbapat, ni nga ko doon seetaane ci ay entraînement, mënoo ñëw ci làmb fekk ko foofu quoi. Xam nga làmb bokkul ak làmb bëre dóor, maanaam ni chaque jour ni muy ñëwee la quoi. Da ngay ñëwee nii mu feeñe nee, nga ñëwee fii mu feeñe nee. C'est que làmb loolu la. Parfois da ngay ñëw ci bëre mu ñëw feeñale ci xeex, nga ñëw ci xeex mu feeñale ci bëre, da ci am quoi. Waaw, man nag samay combat yëpp dama ciy daj coono quoi. Waaw, dama ci daj sama combat yëpp dama ciy daj coono. Waaw, mais nag chaque jour c'est que man sama combat yi, pourquoi li tax maanaam victoire yi du ma ci sentir sama bopp dëgg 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 dëgg. Dafa bëri ñoo xamante ne nii ndeysaan dañ may bëggee, xam nga, ba pare dañuy daj lu nekk quoi, dañuy dégg lu nekk, pas ay daj sax, mais dañuy dégg lu nekk. Man ñooñu laay gën a, ci ñooñu laay gën a focus quoi. Xam nga li ma lay sax, waaw. Non, xalaatuma loolu waaw. Sooy combat boobu du ma si kiiwuma ci sax kii, du ma toog sax di ko xalaat nii boo bëggee dégg-dégg. Non, pas xeeb, mais bokkul sax sama kii quoi. Du ma toog sax di ko focus nii, di xalaat nii ci affaire boobu déedéet. Waaye soo waay la mooy mbooloo, mbooloo yow ku ñëw ci kaw ngay yem, yow doo nga yaay dugg ci géew bi, la mooy mbooloo. Mbooloo yi ku ci ñëw ci kaw ngay yem, doo yegg ci suuf de. Suuf ci suuf ñaar rek a fa ne. Waaye foofu der la, foofu dafa am lu fay génn, foofu dara fay génn ak jom ak ngor ak garmi. Foofu loolu moo fay génn, du mbooloo mi la topp, du dara. Mais yow benn nit bi la topp rek war na mën a tax nga wane sa jom ak sa ngor ak sa ngar mi. Affaire bi du affaire de mbooloo, affaire de digg géew la. Waaw, mais kontaan trop vraiment ci ñëw bi, xam nga, ak waxtaan bi ñu waxtaan, xam nga. Waa jàmbaar di leen ñaanal Yàlla rek suñu borom defal leen jàmm, sàmm leen te aar leen te xam nga, gën leen a dooleel quoi. Et puis di ñaan képp koo xamante ni sponsor nga, nga ñëw jàppale ko, nga ñëw jàppale waa jàmbaar, parce que ay xale lañ te bëgg nañ li ñuy def sincèrement parler, te ñu ngi jël seen alal di ko def, di ko delloowaat ci réew mi daal. Xam nga, te réew mi ku jël alalam di ko delloo rek, ñi nga xamante ne dañoo nekk ci biir réew mi dañ cee war a jàpp, parce que làmb dafa bëri tey jii yoo xamante ne da cee nekk suwaay. Làmb ñu bëri dañ cee war a jàpp, parce que làmb lu nekk ngi ci. Ñun sa waay butéel yi ñuy indi foruñu ko ci mbedd mi noonu, dafa am ñu ko defar, dafa am ñu ko moom. Yooyu ay pub la quoi, ñooñu nañ jël seen alal defaat ko ci biir làmb. Te xam ne ñun yooyu ñuy jënd noonu, suñu crédit yi ñuy jënd, suñu yëpp yi ñuy jënd, ñooñu ñëpp dañoo war a dellusiwaat ci biir làmb. Parce que xam ne ñun loolu ñun ñoo koy focusaat, ñun si ñun ñooy jënd seen i produits. Xam nga, sénégalais yi ñooy jënd seen produit, kon loolu ñuy jënd ñoom war nañu mën a jëlaat seen kii delloowaat ko ci biir askanu Sénégal. Te tey jii boo koy delloo ci Sénégal, mënoo ko delloo ci football, mënoo ko delloo ci karaté wala boxe wala affaire yooyu, ci làmb nga ko war a delloo. Wala moom moo ci war a ëppalee, làmb moo ci war a ëppalee, parce que ñi ci nekk di ci dund dañoo bari. Kon gars yi nañ ñëwaat, sponsor yi nañ ñëw jàppale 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 gars yi, surtout waa jàmbaar, parce que ay booy lañu, ay xale lañ te bëgg nañ li ñuy def. Waaw, na leen gars yi jàppale, ndax ñun tamit ñu mën ci gisaal suñu bopp dëgg dëgg dëgg, parce que ñoom ñu ñëw jàpp si ñun si la ñuy gisee suñu bopp ci loolu. Di leen jaajëfe bu baax a baax, di leen kontaane waat, xam nga, di sant di gërëm ñëpp, rawatina fi ngeen ma fekk nii muy waa salle bi. Vraiment ay gars yu baax ñoo fi nekk, xam nga, fi laa nekk, fi laay entraîné. Gis nga, man moom nekkuma ci yu kii yooyu quoi, dama ci laa nekk, xam nga, mooy loolu, fii laay làqu, fii laay defee samay entraînement. Di nuyu bu baax a baax a baax, di sant tamit waa Gàddaay yëpp fi nga xamante ni fi laa dëkk. Xam nga, ñu nekk ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu baax ñu ma jàppale. Xam nga, di leen wax nag affaire bi le 11 la, incha Allah, le 11 juin, na gaa yëpp génn jàpp ci affaire yi. Gàddaay bi yëpp nag, ñëpp, waaw, ak géejawaay bi yëpp maa leen di wax pour ñu ñëw jàppale ma ci combat bi nii. Di woo waa Pikine, waa écurie Xam Sa Cosaan, su ma waa écurie, maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suma coach moo, waaw, di ziar suma waa Gàlle, di ziar waa Ndar, waa Waalo, xam nga, waa Fuuta, Jolof, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, rawatina nag sama mbokk naar yëpp, maa leen di woo ñoom tamit ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma gars yi fii Gàddaay, ñoom Drogba, xam nga, ñoom Alu, sama gars yi foofu daal mënu ma lim, su ma limee damay juum. Ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di wax ndis sa ndog yi ngay jox baax na, maa ngi ci gis sama bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama benn jigéen bu baax, sincèrement parler. Chaque jour fa la ñuy ñëw, fa la ñuy toog, fa la ñuy ndogoo ñun ñëpp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom ak borom këram, suñu borom defal ko jàmm, defal ko salaam, te yokk xéwalam bu baax a baax a baax. Hermine Kouaya, Kouaya, je te demande de viens de me faire soutenir dans ce combat. Ce combat, c'est pour toi, Hermine Kouaya. Waaw, di bëgge ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgg, di santaat bu baax a baax, di ñaanal Suma ku sell ki Seydina Ousmane, di ko ñaanal jàmm, Seydina Ousmane Sonko, maa ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko jàmm, sàmm ko, aar ko, te muy mbébét ci réew mi, yal na ko suñu borom defal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg suñu borom moo koy def, te Yàlla daa def ñun ñu bëgg ko. Man dama ko bëgg, loolu Yàllaa koy def, dama ko bëgg man. Waaw kay, sama copain, maa lay ziar bu baax a baax, di la bëgg. Ah Liss, mais pag yi nag bu ma fàttee lu ma sama ngalax te waa jàmbaar nag, bëgg naa ñu organiser ci affaire bi nii, combat bi ñu génn ci lu bees tàq. Nañu woo mbër yëpp benn jour, ñu dajale la ñun ñëpp, ñu toog, ñu lekkandoo, ñu naanandoo, ñu waxtaanandoo, ñu xam ne làmb ci biir géew bi la, du feneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.